Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al qadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila, wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al amin. Julli googu ak sëlmal googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotteekoo ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa koon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al Abdul Xadim, ñu gën koo xam ci Cheikhul Xadim. Ngërëm loolu nalaw ba ci mboolem mboolem Yàlla yépp. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp ak fun mën a nekk, mbokk yi ñuy seetaan à travers seen télévision As-Samadiyya TV, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñépp nag ci bis bu tedd bu mag bii ñu nekk, muy bisu 27. Di ci beral nuyoo boroom kër gi, te mooy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan Yàlla yàggal ko te dëgëral ko te mottali ay mébétam yépp ci barkeb maamam ju baax ji. Waaye di ko ndokkeel, di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel murid yépp, di ndokkeel jullit ñépp ci bis bii tey di 27, nga xam ne bis bu am solo la ci dunduk Cheikhul Xadim, ndax bis bi ci la yoonu murid sos ci atum assasine bi gàddaay bi amee 1301. 27 ci la sëñ bi woote woon wooteem boobu, waxoon dajal taalibi yi doon jàng, ne ku fi jàng indi woon képp képp na nga dem, koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, nañ jox nañ dem, ni ko borom Irwa un Nadim waxee: fa saxabal jullu wa baqiyal xullu. Ñu ëpp ca daara ja dem, ñi néew des fa. Kon mooy bis bi nga xam ne ci la ko yonent bi ne woon: rabbi asxaabaka bil himma, bil himmati wala turabbihim bi darsi. Bis boobu wax nañ ne 27 ci weeru koor la woon. Kon bu ñu nekkee tey di 27 ci weeru koor, dana jekk ñu ndokkeel sëriñ bi, sëñ bi nga xam ne yitteem yëpp da koo jëmale ci taarixu sëñ bi, moom sëñ Abdou Samad, yitteem yëpp da koo jëmale ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, yitteem yëpp da koo jëmale ci dundal léppi sëriñ bi. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp ginnaaw ba ñu ndokkeelee sëñ bi. Waaye 27 dafa topp sëriñ bi. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi, bi mu defee, bi mu sancee, bi mu sasoo yoon wi ca Mbàkke Kajoor, te yonent bi ne ko rabbi ashaabaka bil himma, dafa jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, jóge Mbàkke Bawal sanc Daaru Salaam, Daaru Salaam ci atum dasas 1304 ci gàddaay bi. Mu def fa lu toll ak 2 at, sanc Touba. Bi mu sancee Touba nag, def fa 7 at. Ca atam mu mujj ma, ca mooy atum bay sasin 1312 ci gàddaay bi, ca weeru koor woowu, sëriñ bi dafa def i'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos ji. Ci 27 la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, Muy wax joo xam ne Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nettali na ko ci lenn ci ay discours am, su ma jumul 1979, ba wax ne yonent bi sallallahu dafa feeñu Sëñ Tuubaa ànd ak waa ahlu Badr. Yonent bi newoon na ko ku amul 40 at duñ la fal xut bu samaan. Yow nag sa digganteeg 40 at des na 3 weer, kon dañ lay taxañal 3 weer yooyu, fal la bis ni ko tey xut bu samaan. Kon 27 fan ci weeru koor la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gise ak Sëriñ Tuubaa, gise bu leer, mu ànd ak waa ahlu badrin. Fekk booba sëñ bi mi ngi ci ixtikaaf ci jàkka yi Daaru Xuddoos. Waaye loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, mën ngaa wax ne kon ci lañ ko fal xut bu samaan ci 27 fan ci weeru koor. Rasulullahi ba mu waxee loolu Sëñ Tuubaa nag, ci nettali Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Tuubaa dana ko loolu baax na lool, waaye li ma bëgg mooy ñii la dar te mooy waa ahlu badrin bokk ci ñoom. Ñu waxante la ñuy waxante ba def li ñuy wax, li may tuddee signature contrat. Damay faral di wax ne yoonu géej gi, li xewoon jàkkay Daarul Xudduus, loola mooy signature contrat. Moo tax ba ñu waree rek sëñ bi dem sanc Mbàkke Bari, def fa Shawal, Sol Xaxda, Zol Hijja, Muharram, Safar ba mu génn. Kon 27 fan ba tey dafa topp sëriñ bi. Waaye kenn ku ne xam na ne sëriñ bi, bi ko suñ borom di jox wirdul maaxuus bii nga xam ne minallahi la bi wasati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ci weeru koor ci 27 fan la ko suñ borom jox, doonoon bisub ajjuma ca ak sasin. Ba bis ba delsee di 5 fan ci weeru koor yi ba la ko sëñ bi génne, soo ko jox naar bi mu ko njëkk a jox. Kon gis nga 27 fan dafay mbiru sëriñ bi ci weeru koor. 27 fan dafa am solo, dafa am lu mu représenté ci dunduk Cheikhul Khadim. Kon sëriñ Hamsa, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, bu jugee di fàttali ko loolu dafay lu am solo. Waaye ci bis boobu nag ñu barkeeloo ci ñun fas yéenee tàmbali benn jataay boo xam ne nii dafay am ay bis bu ne, muy jataay boo xam ne dañ ciy waxtaan ndénkaanay Sëriñ Tuubaa yi ak ay fataawaam ak ay ubbeem. Ndax xam ngeen ne sëñ bi dénkaane na dénkaane yu bare bari yu am solo. Mag ñi ko toppoon, mag mu ne sëñ bi defal na la dénkaane, sëñ bi defal na doom yi, ñi ci ëpp defal na leen ay dénkaane. Kon dénkaane yooyu di ko jàng, di ko nafar, di ko waxtaane lu am solo la. Sëriñ bi gis ne loolu war na am jataay boo xam ne nii dafa jëm ci loolu, ci dénkaane sëriñ bi ak ay ubbee sëriñ bi. Kon jataay bi ci foofu la jëm. Tey nag man dama bëgg a waxtaane ci Sëriñ Tuubaa ak muurum koor, Sëriñ Tuubaa ak muurum koor, ak lenn ci ubbee yi sëriñ bi ubbee ci muurum koor. Loolu laa bëgg a waxtaane. Muurum koor nag ak Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne ni ba léegi li ëpp ci maas gi dañ ko umpale. Li ëpp ci maas gi umpale nañ diggante sëriñ bi ak muurum koor. Kenn ku ne xam na ne am na at moo xam ne fekk na sëñ bi ci géej gi, sëñ bi amul lu mu génnee muurum koor, muy benn. Waaye am na meneen at moo xam ni sëñ bi weeru koor fekk na ko ci biir géej gi, sëñ bi woor ba koor gi jeex, sëriñ bi am lu mu génnee muurum koor, waaye gisul kum ko jox. Kon ñaari étape la. At mii am na, amul muurum koor, at mi am na ko, amul kum ko jox. Waaye am nag geneen xasida goo xam ni sëñ bi nag da ciy leeral ñaari étape yépp. Kon foofa laa bëgg a ñëw ak yow, waaye naa njëkkee ak yow ci li sëñ bi indi ci muurum koor ci téere bu ñuy wax Tasawudu Subaan. Mi ngi ko tàmbalee: summa sakaatul fitri saaun xat tajib ankum wa aman xuutuhu tulib. Nga xam ne day wax ne muurum koor 4 mudd la, ñeenti saa la, saa la.
Saa nag mooy ñeenti mudd. Mudd mooy ñaari loxo yu fees ba muy ñeenti yoon. Mu ne nag dana war walif leen ak walif ka nga xam ne ab dundam sàkkoof na ko ci yéen. Kon murum koor dafa war nga génne ko yow ak koo xam ne yaa ko war a dundal. Min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta orran musliman da faqri. Mu war ci ab jullit ci li ëpp ci dundu jamono ja. Na dee fi ko jox as gor, as gor ku dib bu dib jullit tey boroomuk ñàkk. Mu teg ca wa hiya tusrafu ila samaani adaduhum xad jaa fi lqur'aani. Moom asaka, moom murum koor, def na ko jox juróom-ñett, jëm ci juróom-ñett ñoo xam ne seen lim dikk na ci Alxuraan. Dil faqri wal miskini sumal aamili muallafil xalbi kama fil kaamili. Ka ci njëkk boroomu ñàkk akub miskin, topp aji liggéey ci asaka ja, ku ñu miinal ab xolam, nekk mu ñëwee ci kaamil ba. Wa fi riqaabi wa li gaarimin wa fi sabilihi wa bni sabili yaqtafi. Ak ci jaam yi, ak ñeel amee bor, ki amee bor, ak ku nekk ci yoonam, moom yoonu Yàlla, wa bni sabil ak doomi yoon, yaqtafi dana xeeñc. Kon sëñ bi wax na àtte murum koor, wax na ñi ñu koy jox, mu teg ci wa nudib ixraaju sakaati indahum an tuluuxil fajri min xabli salaati. Soppeef na génne asaka murum koor fa ñoom walif feeñu fajar njëkk julli. Mu teg ci ne wa karihu taxiraha baada tuluuxi samsi kas saydi duna labsi. Sib nañu ak yeexeem ginnaaw feeñu jant bi nekkee dolli ci lu dul lënt. Kon li ñu wax, li sëñ bi wax ci murum koor ca Tasawudu Subaan, mën nañ koo tënk ci murum koor farata la ci bépp jullit mu génne ko, génneel ko kum war a dundal. Boo koy génne da ngay seet lu ëpp ca la ñuy dundee nga génne ko ca, jox ko jullit bu ko aajowoo. Su ko defee asaka murum koor, su ko defee asaka moom juróom-ñett yi lañ koy jox murum koor, ñi jox asaka ñoom lañ koy jox ku ko aajowoo ci ab ni ci ab dundam, wala ku amul dara, ak ki ciy liggéey, ak yéefar bi ñu koy jox ngir bëgg mu xeymam lislaam, wala mu ciy door a dugg ñu bëgg mu gën koo xemeem, akub jaam dañ ko ci jënd mu gore, ak ku am bor amul lu mu ko fayee, ak ku nekk ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, ak kuy tukki yorul alal donte am na ko fa mu dëkk. Muurum koor nag sëriñ bi nee na sopp nañu ku ko man mu génne ko bu fajar xare ci bisu kore bala ñoo julli. Sib nañu di ko yeexe ba jant, sib nañu di ko yeexe wala ngay dolli ci lim ba ñu wax muy saa boobu. Kon gis nga sëñ bi wax na lii ci murum koor ci Tasawudu Subaan. Waaye nag li ñu tax a yow dëgg-dëgg nag mooy sëñ bi ni mu jonjanteeg murum koor. Xam nga dafa am at moo xam ne te mooy atum way sasin bi sëñ bi defee, bi gàddaay bi amee 1316, mooy bi sëñ bi amee ci géej gi 3 at, jëy sasin la fa dem. Weeru koor woowu sëñ bi dafa amul lu mu génnee murum koor. Sëñ bi nee na yenn at yi ci weeru koor wi war na weeru koor, nee na xamutoon sax weeru koor kañ lay tàmbali, bu toon Yàlla lim ko ilham muy bind weeru olof yi mooy soxrul xamar yi, saa yu weer teroo mu bind ko. Nee na ndax dëkk boobu mu nekkoon te muy Gabon, ñoom weeru français yi lañ xam. Nee na bisu korite woon nag ma xëy def sunna, te mooy boo xëyee ngay lekk ànd ak suba gi, ma sangu, ma def li sunna digle, génn ci ëtt bi wala ci pencum dëkk bi ngir julli. Ma taxaw xool penku, xool sowu, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, te wóor ma ne kenn du ma fekk si.
Waaye daal ñaari jigéen yoo xam ne ay jagamaar lañ, ñoom ñoo taxaw sama wet di ma xool. Su ma kàbbaree ñu ree ba kekku, su ma kàbbaraatee ñu ree ba kekku, su ma nee jàng ñu ree. Nii lañ def ak man ba ma sëlmal. Ma def xutba, nee na ma wax ak sama borom nag, déyaale ak sama borom ne ko: allahumma innaka taalamu anni sumtu sahra ramadan kama amart. Yàlla, yow de yaa ma gën a xam ne woor naa weeru koor ni nga ko digloo. Waxtartu waxtasaltu wa salaytu kama amarta. Xam nga ne woori naa, sangu naa, julli naa ni nga ko diglee. Walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakatal fitri. Lii moo ñuy ñor ci wax ji. Waaye man nag awma lu ma joxe murum koor. Waaye sax walaw wajadtu laa ajidu laha masrifa. Su ma amoon murum koor sax du ma am ku ma ko jox. Kon fa salli wa salli wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Yàlla, Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel ci sunu sàng, sunu kilifa Muhammad ak ñooñam ak sahabaam. Wa taqabal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu. Yàlla, lépp loo xam ne mën naa ko ci li nga digle, mën naa ko ba def ko, nang ma ko nangul. Waaye waktub li sawaaba ma ajastu anhu. Yàlla, li nga xam ne dama cee lot, nang ma bindal tiyaaba ja. Kon aw ma lu ma génnee murum koor, waaye kon maa ngi sàkku ci yow Yàlla nga bindal ma yoolub murum koor. Wa nawaytu. Kon lépp loo xam ne lot naa ci te ma yéene ko, nang ma bindal yool ba. Mu ne suma ansaxtu nag, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yàlla, Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak saabaam. Waj'al haadihi alxaafiyata allaatiya fawqa almiimiyati zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin, bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Na nga def xaafiya bii muy xasida goo xam ne xaaf la, na nga ko def mu kawe miim ga, xasida ak miim ga ci zahir ak ci baatin. Yàlla nga nangu ñaan yow mii borom bi defi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At mii nga xam ne sëñ bi ci la nett ne amul lu mu génnee murum koor, at moomu la sëñ bi way xasida ak ala innani arju min alwaasiwi alxaq bi jaahi almuqaffa naasiri alxaq bilxaqi alayhi salaatullahi suma salaamuhu liqaa'i sarihan ixwati bilhuda alxaq wa kawni lahu abdan saidan mukammala xadiman li habbil xaqi muxtaaril xaqi. Ca la sëñ bi way xasida ak ala innani arju gi, moom ak mbokkam moomu ala innani usni, ñaari xasida yu neex la, ñaari xasida yu daw yaram la. Kon ala innani arju, sëriñ bi da ko way dee yaa la ci ak sun boroom, ndax weeru koor dafa ñëw, sëriñ bi amul lum génne asaka, mu defar xasida gi di ci ñaan sun borom bindal ko yoolub, amul lum génnee murum koor, di ci ñaan sun borom defal ko yoolub ku génne murum koor. Ñaareelu xasida gi nag mooy xasida gi sëñ bi tënkee xada aflaha man tazakkee wa dakara sma rabbihi fa sallee. Aaya bii sëñ bi defar na ci ak xasida, mi ngi ko tàmbale ci allahumma innaka xulta wa xawluka alxaq wa waaduka sidq. Yàlla, yow wax nga, li nga wax mooy dëgg, tayit li nga dige mooy dige bu wér bi. Yaa ne xada aflaha man tazakkee, ku génne murum koor taxe na, waaye wa dakara sma rabbihi fa sallee, ku tudd boroomam julli moom itam taxe na. Daan ne wa inni salaytu salaatal iid, Yàlla, man Sëñ Tuubaa julli naa jullik iid, mu jullik korite. Wa dakartu ismaka, tudd naa sa tur. Wa nawaytu taskiyata yawmal iid, ma am yéene génne murum koor ci bisu iid bi. Wa xad rasaxtani yaa rasaxu, Yàlla, yow wërsëgal ma, ma am lu ma génnee murum koor. Walakin lam ara man ajhalu zakata fi yadihi, waaye am naa lu ma génnee murum koor. Xam nga ala inni arju, sëñ bi amutoon lu mu génnee murum koor, waaye nag bi muy way xada aflaha man tazakkee wa zakara sma rabbihi fa sallee, sëñ bi am na lu mu génnee murum koor, waaye amul lu mu ko jox, amul ku mu ko jox. Moo tax mu ne walakin lam ara man ajhalu zakata fi yadihi li kawni wasta man laa yusalluuna wala yusumuuna, ndax man maa ngi ci digg ñoo xam ne nii duñ julli, duñ woor. Kon ñu mën caa déggee ne kon asaka duñ ko jox, asaka ab jullit lañ koy jox, ab jullit la ñuy jox asaka. Mu ne xariban wahdi, maa ngi tumuranke ne cunnu man dong yor Woor weeru koor ba mu jeex, ma am lu ma génnee asaka, waaye gisuma ko ma ko jox. Wuuteeg ala inni arjo. Ala inni arjo moom amul lu mu génnee asaka. Mu ne fa jaaltu hadihi alxasidata allati axastuha min hadihi alxuruf sakata fitri yawma. Moo tax ma jël xasida gi nga xam ne maa ngi ko defaree ci xarafi xada aflaha man tazakee wa zakara sma rabbihi fa sallee, moom laa jël def ko sama muurum koor. Moo tax Sëñ Musaa Ka nee na xuruufi xad aflaha man tazakkee la Bàmba way muurum koor xat sakka. Noonu la ko waxee. Waaye ci biir xasida gi da ngay gis muurum koor wàccuwaay bi mu am ci sëñ bi. Sëñ bi am gi mu am muurum koor te amul lim kum ko joxe, ñàkk génn muurum koor gi ci zahir ni mu mettee sëñ bi. Moo tax mu ne xal bi taallama li tarkil yawma shay'an aziman xad yarumu sawma. Sama xol daal am na métti tey, sama xol daal neexul. Lu tax sa xol neexul? Li tarkil yawma shay'an azima, ngir bàyyi gi ma bàyyi tey mbir bu màgg, mbir moo xam ne xat yarumu day yéwénal, day defaral sawma koor gi. Kon sëñ bi mi ngi wane ne muurum koor day yéwénal koor gi, waaye mi ngi wane ne muurum koor lu màgg la, shay'an azima, waaye am gim ko am ba noppi te amul kum ko jox, mi ngi koy naqarlu, mi ngi metti xolam. Moo tax mu ne daawtu rabbi al xaniyal muxniya daawata muttirin bihi musaniya. Maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi woo sama borom mi aji woomal tey woomalaate, maa ngi koy ñaan ñaanu ku loru, ku doyloo bihi ci moom. Asaluhu xabuluhu wa rafa sawmi wa jarrahu ilayya nafa. Maa ngi koy ñaan mu nangul ma sama koor, nangul ma sama ñaan gi, yëkkati sama koor gi te xëccal ma njariñ li mu ñëw ci man. Fustu bi faqri ilayhi waxda wala yun jisu sarihan waxda. Man daal làq naa ma aajowoo ci Yàlla, jëm ci Yàlla képp rek dong, te Yàlla kat li ma digoon yëpp dama ko jox ci bu gaaw. Maa ngi koy sant ci xol cantuk mboolem santkat yëpp, tey yaakaar ci moom ngërëmal mboolem ñi jihaat ñëpp. Weeru koor wii, ci weeru koor wii laa am loo bàyyi loo xam ne sànni naa ko, di tuub, di jaayanteeg moom sun borom, te loolu du ma ci dellusiwaat mukk. Bàyyi naa ko ngir jëmmam ju tedd ja, te maa ngi yaakaar texe ci teraanga. Daal ne sintu xasidati yawmal iid mubtaxiyal biha ridal muhit. Sama xasida gi ma tënkee ci xuruufi xad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla, maa ngi ko màndaxe ci bisu iid, bisu korite, di ci yaakaar ngërëmal Yàlla mi almuid. Katabtuha hinda alladina salamu murtajiyan awdi liman xad aslamu. Maa ngi ko bind booba maa ngi ci bisub iid, bisub korite, maa ngi ci ñi nga xam ne dañuy tooñ, muy tubaab ya. May yaakaar nag delluwaat ci ñi nga xam ne dañoo nekk ay julit, jébbal seen bépp lépp seen borom. Bay bi mooy ciy teel katabtuha murtajiyan kawni kaman sakka sakaatal fitri fi kulli saman. Katabtuha, bind naa ko moom xasida gii di xurufi xad aflaha man tazakka, man tazakkee wa dakar sama rabbihi fa salle. Bind naa ko de te may yaakaar nag man Sëñ Tuubaa sama nekk comme ñi nga xam ne dañuy génne asaka murum koor ci jamono ju ne. Allahu akbar. Arjo min al muxni al karimi al akrami bi hurmati al haadi al waral muxtarimi. Maa ngi yaakaar nag, maa ngi yaakaar nag, waaw, maa ngi yaakaar ci Yàlla, Yàlla mi aji woomal tey aji tedd, ci barkeb alhaadi, mooy kay ginde, kay ginde mbindeef yi, tey ku ñu war wormaal. Kooku mooy sama wasila, kooku mooy Seydina Muhammad, gën gaa selli jullit suñu borom mi asamat, Yàlla na nekk ci moom. Maa ngi yaakaar zikran yu wajjihu ilayya tawsiyan fi mulkihi wala malakooti saa saa. Mu jox ma zikkar yoo xam ne daal dana ma jubaleel, dana ma jubaleel ak yaatal ci mulku ak malakoot, may nekk borom ak yaatu. Katabtu daakiran lahu yawmal xamis li wajhi wala yu saxal xamis. Bisu korite googu sëñ bi bindee xasiida xad aflaha man tazakkee wa dakar ma rabbihi fa salle, bisub alxamis la woon. Mu ne kon maa ngi bind lii di tudd Yàlla bisub alxamis ngir jëmmi Yàlla bi nga xam ne moo may tàggatal géej gi. Gis nga ñaari xamis yooyu jinaa sa tàmm la, waaye bokkuñu la ñuy firi. Katabtu daakiran lahu yawmal xamis li wajhi wala yu saqilul xamis. Rabbi sakartuka faqiran rajiya min kal qina baxda xadaay hajiya.
Yàlla daal maa ngi lay tudd, maa ngi aajo woo lool, ñàkk lool, di yaakaar ci yow koom ginnaaw ba nga faji sama aajo. Yow Yàlla yaay buur, yaay kenn, yaay aji womal ji, yaay sa ki ñëpp jublu ci aajo yëpp, yaay aji yaatu, yaay aji tedd ji, yaay ki ñuy wéru. Nang ma jox lu kawe sama njortu ci xéewal, ànd ak ma taqoog farata ak sunna. Allahu akbar, sëñ bi farata ak sunna da koo ñor. Suxliya maa yafuqu zanni min minani maa talaasumil furuda wa sunan. Kon na nga tàllal sama dund mu ànd ak aafiya, jàmm ju dappetuwu, te nag ma jox aw yiw wu sell. Yàlla yar nga ma, yéege nga ma, kon diirub jamono samay cant ñeel na la, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji nga xam ne def lay sant. Kon nekk gi nga nekk aji woomal, na nga woomal sama biir ak sama biti ci yow, ci doo te doo ko rëccu. Yàlla maa ngi lay ñaan, nekk gi nga nekk nataakoon di càppaa culli, nang ma notal képp ku may ñaane wala képp kuy léew tëg man. Yàlla nang ma may ci xaq Allah ak arrahman ak rahim. Maa ngi lay ñaan ci ñetti tur yii nga may ma alxasda, sama jublu. Yàlla yow mi aji ubbee, yow mi aji xam, yow mi aji xakim, yow mi nga xam ne yaa moom lépp, jullil sëlmal ba faaw ci yonente bi ak ñeem, wàcc an li jaaral junub bi, nag ma def ma nekk jaaral junub. Allahu akbar. Yàlla nag ma may ma mel ne ñi nga xam ne dañoo gàddaay, ñi nga xam ne dañoo dimbali yonente bi, te nag ma tàggatal nag mboolem ñu kàccoor. Yàlla nag ma may nag ma làq wi daa day cofeeluk mbindeef yépp ginnaaw ba nga jullee ci yonent bi nga xam ne mooy alhaadil amin. Kon Yàlla na nga julli gën gi julli, gën gi sëlmal goo xam ne lépp lu ma naqare, lépp lu ma soof, loola dana tàqali, dana dem ba faw te dootul delsi. Kon gis nga xuruufu xaddi aflaha man tazakka gi la sëñ bi jël def ko muy muurum kooram. Di mettit lool, am naqaru xol lool ci am muurum koor te amul kum ko jox. Te xam ngeen ne su boobaa dara waru ko ca, ndax amul kum ko jox. Waaye nag bëgg a def sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nii muurum koor toll ci moom, moo tax mu am naqari xol, wax ne muurum koor bàyyi naa tey loo xam ne dafa rëy lool, dafa màgg, te loo xam ne day yéwénal muurum koor gi. Defaat na ci geneen xasida goo xam ne nii mi ngi ko tënkee wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Moo tàmbalee wajjahtu wajhi ilal mu'nil xani wa innani bi kawnihi liya xani lahu siyaami wa lahu futuuri abdan lahu bi sikrihi lmastuuri sa'altuhu wal yawmu yawmul hiit wa lam yasal bi waasin muhit. Bisu korte la sëñ bind xasida gi. Wasaa li fi baatinin min baxdi ma tubtu lahu min al uyubi nadima fustu bi maxi maliki uyubi wali yajuudu baadu bil xuyubi yaskuruhu kulli min alxamisi wa raadilil amiri fi lxamisi. Ci benn bis boobu sëñ bi defaree xasida xad aflaha man saka, la defaraat xasida gii wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sama lépp day sant sama borom, tàmbale ko ci alxamis ji, te Yàlla nag moo ma tàggatal al amir ci biir géej gi. Kon mi ngi noonu, xasida googu noonu la demee, sëriñ bi ak murum koor noonu la demee. Waaye nag li ñu wax ni yépp muy at mi nga xam ne sëñ bi daa amul murum koor ak at mi nga xam ne sëñ bi daa am murum koor te amul kum ko jox, daa am nag xasiida gu sëñ bi di nettali ñaar yooyu. Mooy xasiida gi sëñ bi tënkee fa inna maa al usri yusra. Fa inna maa al usri yusra, sëriñ bi da cee defar ak xasiida. Ma ngay wax ca tarjumaan di naan: allahumma innaka aamaltani fi qurbati inda aadaika bima allamtani sirra xawlika ya akramu ya xani ya muxni fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra, fa isaa faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Yow Yàlla, yow buur bi, ca dëgg-dëgg jëflante nga ak man ci sama tumaranke gi, sama exil bii ba ma nekk fa sa noon yi, jëflante nga ak man loo xam ne ci nga ma xamalee sirrub sa wax, yow Yàlla mi aji tedd, yow Yàlla mi aji woomal tey woomalaate. Li nga wax ne fa inna maa al usri yusra, jafe-jafe boo gis yomb yomb moo ciy topp. Wax nañ ne fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra, ñaari al usri moom benn jafe-jafe la, ñaari yusri nag ñaari yomb yomb la. Kon ñaari yomb yomb benn jafe-jafe mënu leen a natt, mënu koo natt. Kon secret boobu nga wax ci fa inna maa al usri yusran, ci nga ma ko xamalee. Daal di ne ko allahumma, yow buur bi, innaka naka yow baarakta li fi rajab, Barkeel nga ma ci weeru rajab, wa shahbaana, ak weeru baraxlu, waaye wa ballaxtani ramadaana, may nga ma ma fekkee ramadaana. Wa jutta lii fiihi bi ma ajastu an shukrika alayhi min al minani wal mawaahibil la dunia. Yàlla, may nga ma, jox nga ma ci weeru koor woowu loo xam ne lott naa ci sant ko, ci sant la ci ay may, ay xéewal yoo xam ne ak ay may yoo xam ne mawaahibu laduniya la. Wastaxalla shawaalu wa sallaytu salaata al iidi wa labistu siyaabi wa taattartu xayra anni lam uzakki aama awal allati huwa aamu waysasin. Kon at mi sëñ bi amul lim génnee muurum koor, nga xam ne ci la waaye ala innani arjo min al waasix, at moomu mooy atum waysasin 1316, mooy bi mu waye yaa xayra dayfin ata bil bisri ak yaasal busaraati ba ca déwén sa, ci la sëñ bi amutoon lu mu génne muurum koor. Mu ne weeru koor teru na, julli naa julli iid, sol naa sama yére, taxatartu mooy gëttu naa, mooy laal naa parfum. Kon sëñ bi mi ngi ñuy ci biir xasida gi, mi ngi ñuy wan yi ñu war a def ci bisu korite: sol yére, gëttu, dem julli ji. Waaye xayra ani lam uzakki ama awal alasi huwa ama wasi. Waaye nag gis nga sëñ bi ñàkk gee génne murum koor dafa am lu mu bàyyi ci xolam. Mu ne waaye nag man daal at mi weesu di atum way sasin 1316 ci gàddaay bi génn moon murum koor. Ngir lan? Lil usri, ngir ay jafe-jafe, ay xat-xat. Maha annaka nag awattani xabla hada al haami tafsiran wa ixnaan fi sawali. Weeru koor wii nag kon di say sasin 1317, lu njëkk at mi moom jox nga ma ay mbégte, jox nga ma koom ci weeru koor yi. Wax fa farixtu, ma bég, ma kontaan, li ixaanii bi annaka laa tuxayyibu rajaa rajin, ngir am kóolute gi ma am ci ne yow Yàlla, doo ku la yaakaar doo tas yaakaaram la, doo tas yaakaaru ku la yaakaar. Wala siyama, rawatina nag rajaa abdika wa xadima abdika, rawatina sa yaakaaru jaam bii di sëñ Tuubaa, di liggéeyaa kono sa jaam bii di yont bi. Moo tax fa qultu mutawajjihan ilayka bi sukri, moo tax nag ma jug ma wax jëmale la ci yow cant gii, bi hurufi hadihi al abyaati, ci xarifu bayit yii, raajin minka an tajudali bi itmaamiha mahal hamsiyati fi daari salaami wa tuba ya akramal akramin. Ànd ak nag ma yaakaar mottali xasida gi ak hamsiya bi ci Daaru Salaam ak Tuba, yow Yàlla mi nga xam ne yaay akramal akramin. Xasida googu moo tàmbalee fusna bi faqri ila al muqni al ganiyi al waali wa nartaji minhu ixnaa bi sawaali, ahlan wa sahlan wa tarhiban bihi abadan, nicma al jawaadu alladi yugni bi amwaali. Mu ne daal texe nañ sunu ñàkk, sunu aajo wa jëm ci Yàlla mi al muxni al xani al waali. Allahu akbar! Ñetti tur Yàlla yu am solo la. Ñetti tur Yàlla yi, képp ku koy sikkar doo ñàkk mukk: xaniyu, muxni, waali. Ñoo ngi yaakaar am koomam ci weeru koor wi. Kon yow weeru koor wi, ñu ngi lay ndokkeel, di la tatagal, di la wax soyez le bienvenu. Waaye noo ngi Yàlla mi aji tab, nga xam ne mooy woomale ci alal. Yàlla moomu baax na, Yàlla moomu tabe na. Narjo xinaan minal muxnil xani wala hu xadin saraf naa bi idbaarin wa iqbaali. Ñu ngi yaakaar koom ci Yàlla mi al muxni di xani, te ñun kat sunu lépp bu ñu dëddoo ak bu ñu dëgmalee lépp dañoo jublu ci Yàlla. Maa ngi di yaaleeg aji woomal ji, man may borom ñàkk, di borom manqué alal, di ko xaw a doy waar ci alam. Kon yow Yàlla, bis ni ko tey ci bisu korte gii, nang ma may sama sàkkutéef, nang ma notal ñi ma bañ, sama xol bi nang ko xamal, nang ko defal kassu, sama madat nang ko saxal, nang ma rànga loo xam ne ci laay kawee képp kuy ñëw. Na nga seet ne Yàlla man gërëm naa la, nga seet ne Yàlla gërëm naa la. Waaye nag ma may nag ma delluwaat munsarifan li ixwati, Nag ma may nag ma delluwaat ci samay mbokk, te nag ma fegal, nag ma faral lépp lu lënt. Nag ma may, nag ma seedeel yow Yàlla ngoy ak jàpp gi ma jàpp ci li nga xam ne moom nga wàcc muy Alxuraan, ma di ci farlu di ko jàng, ànd ak di taxaw guddi yi di ko naafila. Liyasaat bi axzi alladi antalta mujtahida tilawatan maa xiyaamin misla askaali. Yàlla dàqal nga ma ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, yaa ma ko dàqal, yaa ma leen dàqal yow képp yow Yàlla. Kon Yàlla samay mébét yépp nanga ma ko jox ci ñaari kër yi, nang ma màng ci barkeb kun, jox ma lu kawe la ma yaakaar ba faw. Na nga yéwénal sama pas-pas, yéwénal samay wax, yéwénal samay jëf. Yàlla xoolal, xoolal ki nga xam ne dafa lompañ ci bind, lompañ ci àll, muy Sëñ Tuubaa. Na nga ko xool ci barkeb ki nga xam ne dangaa matal bindam ak jikkoom, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yàlla na nga ko yombalal lépp lu jafe ci wax gi nga wax kun, ci barkeb kun. Ci bu gaaw nag na nga ko wommat muy borom mbégte bi talxaa laxas war a delloo ci ay ñoñam. Yàlla na nga ko musal ci mboolem gàkk-gàkk yi, muy borom mbégte. Yàlla na nga ko na nga fexe waxtu wu ne sa jaam bi nekk ci dëgg, moytu na ko xiila xaala. Yàlla na nga nangu sama ñaan. Yàlla wuññil, faral samay ayib, wuññil ma li nga xam ne daf ma umpoon ci ay leer. Yàlla da nga defal kas yow Yàlla mi mox nii ci lu amul benn sabab. Yàlla nanga ma womal. Noonu la ko jeexalee, mu tëjee ko ñaan gu am solo: allahumma yaa muyassira kulla xasirin yasir li takmila hadihi llaamiyati wa tilka alhamziya. Googu itam genn xasit la, allatayni ibtadaxtuhuma inda ahdaai waxdaaka. Nag ma yombal bu mottali laamiye bii. Xam nga fus naa bi faqri ilal muxnil xanil waali wa nartaji minhu ixna bi sawal laamiye la ak hamziya bi nag, nga xam dama leen tàmbale say noon ak samay noon, ma di la ci sant. Na nga may nag ma mottale ko ci Daaru Salaam ak Tuubaa maxa salaamati wal aafiya ajilan. Allahuma innaka xaqaqta rajaayi fi ma awattani min altafsiri wal ixnaai fi shawaali aami zeyni sukrika ya akramu, fa kamil tafsira wal ixnaa bi fijati ixwati bi liqaay ajilan, innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir. Ndeysaan, sëñ bi fàttewul ixwa, ay bokkam fàttewul leen de. Nee na Yàlla na nga mottali mbégte mi ak koom gi ci bett samay mbokk, ma bett leen bi liqaay yi xaajilan, ci dajeeg ñoom, mooy dellusiwaat jóge ci géej gi. Innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir. Kon gis ngeen mbokk yi, sëriñ bi ni ko murum koor ñore ba tax mu wax lam ca wax ca tasawuru subaan, atte murum koor, kiñ ko war a jox, ci lañ ko war a génne, kan la war, kan lañ koy jox, ban waxtu lañ koy génne, ak yam ci lim war a doon te bañ cee dolli ak bañ ko yéex koo génne. Yépp sëñ bi wax na ko. Waaye nga gis bi mu nekkee ci weeru ci géej gi, amul murum koor, murum koor wàcc na ko, waaye teewul loolu metti xolam ba mu koy wax ci ak xasiida ba di yaaleeg boromam, di ñaan Yàlla lu mu man ci li Yàlla digale, bu ko defee Yàlla nangu ko, waaye lu mënul te yéene ko Yàlla jox ko yool bi. Allahu akbar. Loolu day wane wàccuwaay murum koor amoon ci Sëñ Tuubaa ak nam rayoon ci bëtam. Loolu mooy at mi mu ko amul taway ala inna ni arjo. Allahu akbar. Ala inna ni arjo ak ala inna ni usni, ñaari xasida yooyu, ku xam circonstance yi ko Sëñ Tuubaa wayee, buñ koy jàng fi sa kanam wala nga di koy jàng, faw sa xol tooy bu fekkee am nga yëg-yëg. Ala inna ni arjo, ala inna ni usni ak asiru mahal abraari, ku xam circonstance yi ko sëñ bi wayee, buñ ko dee jàng fi yow wala ñu tudd ko, faaw mu am lu mu def ci yow. Allahu akbar. Xasida yu daw yaram nañ, sëñ bi def leen ci circonstance yu yéeme. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy neexaayu xasida ga, nga xam ne xat-xat ya ak jafe-jafe ya sëñ ba gisu ko, moom mi ngi am force tranquille, mi ngi am xel mu dal mu teey ba defar xasida yu neex yooyu. Loolu mooy li ci gën a yéeme. Da nga am loo yëg, waaye da nga am mbégte. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaye nga gis man xal bi te allamal yawma Li tarki shay'an aziman xad yarumu sawma, mooy atum say sasin bi nga xamee ne am na muurum koor, womal na, waaye gisul kum ko jox. Mu ne sama xol naqari na tey, sama xol metti na tey ngir bàyyi gi ma bàyyi mbir mu màgg muy muurum koor. Kon muurum koor dafa màgg ci sëñ bi. Xat yarum mu sawma, mu indi xatuk taxqiiq, nga xam ne muurum koor day defaral koor, day jàng koor. Kon sëñ bi diggante mag muurum koor mi ngi nii, wàccuwaay bu mag la am ci moom, wàccuwaay bu rëy la am ci moom. Kon képp ku yaakaar sëñ Tuubaa, mbégteem sëñ Tuubaa di sa mbégte, naqaram di sa naqar, war ngaa fonk muurum koor, war nga koo jox gëdd, war naa rëy fa yow ni mu rëyee fi sëñ bi. Kon mbokk yi, dafa mel ne maa ngi nekk ci mujjantalug jataay bi. Dama fa indi nag benn fatwa bu sëñ bi defoon ci muurum koor. Dañ ko laajoon ab sang nu muy gënale jaamam muurum koor. Mu ne jaam bi daal ñetti àll la am, ñetti aw jox la. Dafa am jaam boo xam ni sangam da ko war a génneel murum koor, war koo dundal. Jaam boo xam ne sangam da ko war a génneel murum koor, war koo dundal. Ak jaam boo xam ne nii sangam da ko war a dundal, waaye waru ko génne ko murum koor, waru ko. Ak jaam boo xam ne sangam da ko war a dundal, da ko war a génneel murum koor, waaye waru koo dundal. Kon loolu fatwa la. Mu ne jaam bi nga xamee ne ab sangam da ko war a dundal, war koo génneel murum koor, mooy jaam bu gëm Yàlla, sa jaam bu gëm Yàlla te ñàkk, yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel murum koor. Mooy benn bi. Ñaareel bi, jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal waaye waru koo génneel murum koor, mooy sa jaam bi nga xam ne ab yéefar la, dundam yow la war, waaye doo ko génneel murum koor, ndax murum koor warul ab yéefar. Ñetteel ba mooy sa jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal waaye murum koor waru la, mooy jaam bi nga xam ne ab jullit la te womal. Kon sëriñ bi nii la indee fatwa boobu, ñu fekk ko ci mbindam. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ci sunu jataayu tey. Incha Allah, jataay yi di ñëw nag, ñu soog a ñëw ak yéen nag ci ndénkaane sëriñ bi. Waaye daal fañ tàmbale woon fa la ñu mujjee, te mooy ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, te mooy 27 ci weeru koor. Sëñ bi sos ci yoonu murit, sëñ bi gisante woon ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudus, mooy ixtikaaf bi mu defoon, te fa la yoonu géej gi sosoo. Yonent bi xamal ko ne ko fal nañ la bis ni ko tey xutbu samaan, te dañoo xotti sax baax, ndax xutbu samaan ku amul 40 at daawuñu la ko fal, waaye yow bis ni ko tey dañ lay taxañal 43 yooyu. May faral wax nag nett li Sëñ Abdou Lahad bii bu wéree te wér na, Sëñ Abdou Lahad nettali ko, war nañ caa mën a xamee Sëriñ Tuubaa ban at la gane àddina, ci lu amul benn werante, ndax xam nañ ixtikaaf moom ban at la ko def, muy ama bay sasin 1312. Ci at moomu ci gàddaay bi la def ixtikaaf. Kon bu dee ama sariha la sëñ bi gane àddina, kon ama bay sasin da koy fekk mu am 42 at. Kon ama sariha gi mënta wér ànd ak wax Sëñ Abdou Lahad yi. Kon ñaar yi am na ci bu xaw a bu kii. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Sëñ bi nag am na ñu ne ama saraxa la gane àddina, am na ñu ne ama bi sareen. Bu dee 1272 nag moom ba 1212, foofu day bu fekkee ci weeru gàmmu wa, bu fekkee ci weeru muharram ja la sëñ bi gane àddina, kon ñetti weer moo koy manqué koor yi digg tabaski. Kon bu ñu sëriyee ci waxi sëñ Abdou Lahad jii, sëñ Tuubaa rasulullahi ne ko sa 40 at ñetti weer moo ci des, dañ lay taxañal ñetti weer yi fal la xutbu samaan bis ni ko tey. Mën nañ caa xamee weeru sëñ Tuubaa gane àddina ci amul benn lënt, mën nañ caa xamee at mi sëñ Tuubaa gane àddina. Su fekkee nag def nañ sëñ Abdou Lahad delluwaay, bu fekkee am nañ def nañ sëñ Abdou Lahad delluwaay ci yoon wi, bu fekkee def nañ ko delluwaay ci lii mu sukkandiku, mën nañ caa xam at Mu Sëñ Tuubaa gane àddina te du am benn werante, weer moom gane àddina te du am benn werante. Bu fekkee def nañ ko nag marjix laa wax, ndax ñëpp ko def marjix, ndax wa ajjatan liman bi doxfin irtada wa ujjatan ala muxaalifin xada. Si iblaat am na nu mu ko firee, te mel na ne ba léegi am na ñoo xam ne firin woowu doyu leen, amuñu ci ixnaa. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii rek ci jotaayu tey bi di wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon yaakaar naa liñ doon wax ci fatawa boobu sëñ bi defoon ci muurum koor, mën nañ koo indiwaat rek mu gën a leer. Muy jaam bi nga xam ne dundal ko ak asaka dalaa war, mooy jaam bi gëm, sa jaam bi nga xam dafa gëm te ñàkk, yaa ko war a dundal, yaa ko war a gënal muurum koor. Jaam bi nga xamee ne dundal rek, dundal ko rek nga war, waaye war a koo gënal muurum koor, mooy jaam bi nga xam ne ab yëfër la. Waaw, jaam bi nga xam ne nag yaa ko war a gënal muurum koor, waaw, foofu damaa juumoon. Jaam bi nga xam ne yaa ko war a gënal muurum koor te war a ko dundal, mooy sa jaam bi nga xam ne daa gëm Yàlla te woomal. Kon ñett ñooñu la: jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal, war koo gënal muurum koor, muy jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla te ñàkk, yaa ko war a dundal, yaa ko war a gënal muurum koor. Jaam bi nga xam ne ab yéefar la, yaa ko war a dundal waaye war a koo gënal muurum koor. Jaam bi nga xam ne nag ku gëm Yàlla te woomal, kooko yaa ko war a gënal muurum koor yow sangam, waaye war a ko dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.